Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Pape Seck.
Pape, ñu ngi la fekk fi nga xam ne moom moo di Malika. Ñu gis ni jamono ji nga xamante ni ci la ñu nekk, lab yi dafa bari lool ba sax ay décès daal di ci am ci lu jëm ci wàllu géej bi. Ñu bëggoon xam tey ban réaction nga ciy def.
Waaw, réaction bu ma si am mooy que ni de un, autorités yi man laay jox tort. Bu ma jugee foofu, booy ay xale rek lañ, bu ñuy génn di rëcc seen yaay yi, xam nga, peut-être sax duñ ko yëg, mais autorités yi ñoom ñoo war a jël, muy mairie yi ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk gox bi, di jël ay sécurité bu doy di ko teg si maire si géej gi pour xale yi fii lañ war a yem. Parce que xale yi ay xale rek lañ, xamuñu danger bi ne si géej gi. Ñoom mën duñ xam ne fii am na radar wala fii nii géej gi fii am na pax ak yooyu. Moo tax dañuy obligé ñëw rek di sangu paccax paccax yi ba xam nga ndogal dal leen si. Yàlla rek moo yor ruu, mais tamit benn instant, xam nga, ñi nga xamante ni ñoo ŋànk gox yi war nañ mën a ñëw di teg sécurité bu doy si géej gi ba xale yi, maanaam xam nga, duñ am accès si ndox mi quoi, ba dee di si am quoi benn instant. En plus tamit may wax tamit ñi nga xamante ne ñooy papay xale yi wala ñuy yaayi xale yi, nañuy surveiller seen doom yi aussi. Buñ bàyyi booy di tëñëx tëñëx yi dem, xam nga, pour man xale boo añee ba suur war nga mën a toog si kër gi jàng say leçon wala xam nga nga def leneen, wala booy fekkee yow yaay dem place nga ànd ak sa doom place toog mu jël air, après bañ a dugg si géej gi di sam. Parce que lii di géeju Yëmbal, géeju Malika, géeju Géejawaay, géej yooyu nekkul géej boo xamante ni nit da see war a sangu parce que baaxul quoi. Man daal autorité yi laay ñaan di leen wax ni leen nañ gën a renforcer géej gi ay sécurité, parce que tamit seeni jeunesse, seeni doom, seeni rak, xam nga, ñoom ñooy nekk si géej gi quoi, te si été lañ nekk. Ma leen di gën a waxaat ñu gën a renforcer sécurité si géej gi, gën a am kaaraange xale yi quoi.
Ñu gis ne école tëjagul ba tey, ñu daal di gis rek ni décès mi ngi am ci géej gi. Est-ce que tiitaange du am ci parents yi bu école tëjee?
Si, parce que école bu tëjee la gën la géej gi di gën a bëri nit, bu boobaa lay gën a tàng, été bi gën a dugg si. Kon benn instant mooy li ma lay wax rek, man chaque jour man autorité yi nga xamante ne ñoo ŋànk mairie baa ngi fii tout près, war na mën a chaque ngoon wala chaque samedi ak dimanche la booy di ëpp si géej gi, ñuy dem def fa sécurité. Bu jaree ñu dugg si biir géej gi def benn barrière, ñu def benn barrière, xale yi ba ne mën a accéder foofu. Parce que tamit lii buñ ko seetaanee mën na ëppi loxo. Lii buñ ko seetaanee mën na ëppi loxo. Da ngay gis xale boo xamante ni démb danaan la démb am na ñu lab fee, suba day xëyaat demaat si ndox mi. Waaw, man ñooñ laay dànkaafu ni leen, xam nga, nañ gën a yokk sécurité bi, nañ gën a vigilance si géej gi, parce que géej gi baaxul, day lor.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo di parents yi?
Waaw, message bi may lancé parents yi rek mooy que ni ñu gën a veiller si seen doom yi, ñu gën a gën a gën a veiller si seen doom yi, parce que xale moomin la. Booy ay 10 ans, 17 ans la ñuy am. Xam nga, buñ demee si géej gi duñ xam, dañuy topp seen moroom yi di sangu, vague bi ñëw di leen yóbbu, duñ yëg ni sax mi ngi leen di yóbbu. Après ba lii nii am si, nañ gën a veiller si seen doom yi, parce que boo juree doom da nga ko war a éduquer. Waxuma éduquer wuñ seen doom yi de, mais gën a éduquer ba nga xamante ni boo nee ko bul dem fii, du fa dem quoi. Xamal ni ko lii danger la, xamal ni ko lii du danger. Bu boobaa dina gën a xam li nga xamante ne nii moom lay def. Man loolu laa leen di wax quoi. Jërëjëf, merci beaucoup, c'est gentil, ok.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Tur bi Abdou Khadre Diop la. Waa, xanaa di gën a soññaat parents yi rek, ñu gën a yaraat xale yi, parce que dafa mel ne xale yi moom léegi ragalatuñ dara, parce que daf si am loo xamante nag parent bi rek moom moo ko mën ci doomam. Parce que fii tamit daf si bëri loo xamante ni ay droit yoo xamante tamit léegi dañ ko may xale yi, ba léegi dem ba mu nekk benn anarchie boo xamante ni xale yi xamatuñ fu ñuy taxaw. Kon nag foog ñu delluwaat ci yar bi, parce que tamit xale yi boo ko fekkee keroog bi xale yi labee, li war a nag faaleetuñ dara mooy moment bi ñu leen di génnee di tëral ci suufu pont bi di muur, da leen di xale yi di romb di xool di gis ba pare jo demaat ci géej gi di sangu. Moment boobu doo xoolee géej gi nga naan kenn labu fa. Donc kon mu leer na ne ay deeg yooyu moom kiyatu leen. Li si des nag mooy gën leen a sensibiliser, waxtaan ak ñoom, xam leen ne sangu mënul ñàkk, génn xam nga promener yooyu yëpp mënul ñàkk, surtout élèves yi nga xam ne dañu doon jàng at bi yëpp ah ba vacances ñëw. Mais nag xam fi ngay yem, xam ni ngay sangoo, ñëw feexlu si géej gi, loolu wàññiwul dara.
Kon ndax mën nañoo xam ndax maire.
Tamit fii boo xoolee suñ mairie yi tamit Parfois ñu bëri ñu ngi leen koy attesté, mais doole ji ñu war a am pour mën a recruter yenn emploi yu bëri yi mun amuñ. Tamit lu si bëri tamit da nga koy xool, ndax boo xoolee fi Malika, bu weesoo xañ na yenn recettes yi municipalité bi am ci yenn yu ndaw ndawaan yi, amaatut beneen kii yoo xamante ni mën na ci kii, mën na sukk. N'empêche que nag ñoom war nañ mën def effort, mais effort bi gën ëpp solo mooy parents yi, ndax ñoom ñooy ñàkk, ndax it recruter ay maîtres nageurs fii dañ fi interdit pour nit sangu fi. Donc kon xel mënatul nangu ñu naan dañuy recruter ay maîtres nageurs. Mais nag comme tamit mbir mi demee na nii, bon, léegi li ciy des mooy parent bi jàpp fii, autorités yi jàpp fii, muy xool nan la ñuy lëkkaloo, même donte dañu tere plage pour ku fi sangu. Ah, ñoom it ñu fexe nan la ñuy organiser ba nga xamante ni même s'il le faut def ay baliseurs yoo xamante ni à 10 mètres ci biir géej gi kenn dootu ko dépassé. Ñu instruire la police tamit ñu gën ci veiller bu baax ba nga xamante ni am ay sanctions yoo xam ne ni ah booy yi dootuñ traversé. Mais lii daal war nañ ci mën taxaw bu baax a baax ba lii deñ, parce que naqari na ñëpp. Waaw, li ma leen di dénk rek mooy ñu gën a xamaat ne ñoom avenir li ne seen kanam bari na. Tey ku ci ñàkk sa dem ci géej geet, xëy na dinañ ko coow ni, parce que coow li nii la rek, amoon na ñu fi laboon, coowoon nañ leen, bàyyi leen. Donc kon li ci ëpp solo ñoom la. Bon, mën nga fubali, mën nga dem plage, mën nga lépp, mën nga toog ci tefes gi, parce que ñun doo xoolee ñu dëkk fii ci Malika plage, daanaka du dee 10 lab kenn moo ciy dëkk ku Malika plage. Ñu ci des yëpp ci àll bi la ñuy jóge, ci yeneen dëkk yi la ñuy, gox yi la ñuy ñëw pour sangu si fi. Donc mën nañ ñëw ne plage bi yaatu na, waxtaan, def lépp, wala bu ñuy sangu s'il le faut ñu bañ a sori. Loolu tamit loolu laa leen di dénk, xam ne seen avenir ñoom ñoo ko mën a yoral seen bopp, donte autorité bi day jóg, parent bi day jóg, ndax parent bi mën la suivre fu ne. Bàyyi na la ak sa bopp, wax la lim la war a wax. Léegi nag say responsabilité yow yaa koy jël en tant que ndaw, mën a toog foo xamante ni boo ñëwee ci plage bi xam li nga xamante ni moom ngay moom foofu ngay yem ak foo dul yem. Loolu daal laay dénk ndaw ñi, ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax ne seen avenir u ëllëgu réew mi ak dëkk beeg yëpp ci ñoom la nekk, te réew mi soxla na leen daal.
Maa ngi lay fay, soxna si. Ibrahima Thiam.
Ibrahima, ñu ngi la fekk fii ci Malika. Tey li ñuy waxtaane mooy gone yi nga xamante ni dañuy faral di dem ci géej ba am ñenn ñoo xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan. Tey ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw soxna si, ñu ngi leen di remercier bu baax. Waaw, di rafetlu seen tànk yi ngeen dox si naaj bu tàng bi nii. Waaw, li am keroog dimanche nag moom yéeme na trop, naqar mënu ko weesu, ndax ñi dee dem, ñi dee ñëpp si géej gi ay xale lañu, âge de 3, 23 ans, 22 ans et 25 ans rek nga ciy gis, samay morom. Te démb ma naan astafurlah, démb keroog dimanche loolu yëpp fa la ma fekk, ndax maa ngi fa woon 16 heures ba 21 heures. Mais ñi ngi naqar nag li fa am trop trop trop. Sapeur nag maa ngi dégg ñuy ñëpp di wax naan sapeur moo yéex a ñëw, sapeur moo yéex a ñëw. Non non, sapeur heure bu ñu ko woo heure boobu la ñëw. Te bañ ñëwee nag, man sax benn sapeur bi xëcc naa ko ñoom ni ko: "Waa sëñ bi, yéen lan mooy seen problème?" Mu ni ñoom ñi ngi ñëwoon, ñi ngi woon géeju gàddaay bi, am ñu fi nekk. Te avec ça daa moom daa tooy, wax na dëgg. Mais man fi ma teg ñi may soo am su ma amee ñu may waxal, ñan laay waxal? Muy mairie Malika bi, man ñooñu laay waxal, ndax genre événement yi di am ni yooyu war nañu ko mën di éviter. Dëgg la, lii nag mi ngi soog a am Malika fii, mais ñoom ba ñu xamee dañoo nekk ci été, tàngoor bi nii, te xale yi, élèves yi nii sax, suñu amee pause dañuy dem géej. Ñoom ñëpp soo déggee été rek plage, yow plage sa xel sa plage la jëm. Kon ñoom war nañoo mën a jël seen jumtukaay, jël ñoo xam jëm danañ ko teg ci géej gi, su yu mel ne amee ñu dem ba tamit ñoo xam ne ñu ñëw nekk ci géej gi daan xale yi fii zone danger la, yem leen fii, taxaw leen fii. Mais loolu defuñu ko, dañuy bàyyi ba dara am, kenn ku ne di profité, di génn, di wax, di def lii, te loolu doonu loo xam ne lu rafetlu la. Te ba affaire bi amee ba 21 heures, man maa ngi fi, ndax Malika gi laa dëkk. Si autorité Malika yi kenn rek laa ci gis koo xam ne si jëm ñëw na jàpp, ñëw na xool affaire bi, naqarlu ko, mu am lu ko métti lool. Ma gis ko mu yor toosam tamit di ñiit, di def lu ne, muy Njoogu Saw, Njoogu Saw.
D'accord, mairie bi moom ban taxawaay la am ci? Est-ce que ñëw na teew fa pour xool li xew wala?
Waaw, kon mag mën naa ñëw sama ginnaaw, mais nag man fekkewu ma ko, kon fekkewu ma ko ndax gisuma ko. Su ma gisoon kenn ci mairie comme ni ma gisee Njoogu, dama ko noonu laa koy waxee, comprendre nga? Waaw, kon affaire bi daal nañ ci jël suñu matukaay bu baax a baax, ndax xale yi amuñu lu dul, yaa ngi dégg, tàngoor bi, ñoom foo lu plage yi, comprendre nga, dem si terrain di football, tak gisatoo léegi si naaj tàng kenn di football ci si plage yi lañ jëm. Kon nañ ci jéem a jël seen matuwaay bu baax a baax a baax, ñu ut ay maîtres taxaw, ñu nekk fi ci géej gi, kur yu mel ni su amee rek ñu dem baa ñun fii zone danger la, xale yi yem leen fii, def leen nii. Mais keroog dimanche affaire dafa yéeme trop trop trop. Amu fi, non, loolu amu fi moom, amu fi.
Est-ce que li na mel war na?
Non, loolu xam nga ni sax yow mii mu ko laaj nii, yow xam nga ni loolu warul, xam nga ni loolu warul. Yow tey jii yaa ne lii daf li am fii nii, ñu naan ay 10 morts ak 13, man mënu ma laa wax fi noonu, yaa ngi dégg lii na, mais ñi des si géej gi, man 6 morts, Six morts loo xam man tiim naa leen fii, ñun man ñoo ñu leen doon génne si kii di leen yóbbu ci pont bi, man ci laa bokkoon.
Est-ce que am na ñoo xamante ni dañu rëcc?
Waaw, si am na ñaar ñoo xam ni kenn ki dañ ko mujj sauvé, kenn ki ñu ko doon bës, man ci laa bokk. Li mu añee lépp laa génn si gémmiñ gi, ak ñaar ñoo xam jëm dañoo mujj sauvé, mais six morts yoo xam man tiim naa leen ak ñoo xam ñoo desoon ci géej gi, waaw.
Am na si ñoo xamante ni des nañ wala jeex nañ tax si géej gi?
Ci géej gi, non, mënu ma la wax am ñoo xam des nañ, mënu ma la wax kii, mais am na ñoo xam ni am ñu xam nga affaire su amee da ngay dégg rumeur, lu nekk ngay dégg, lu nekk ngay dégg. Mais man li ma la mën a wax mooy tiim naa six morts ak ñaar ñoo xam ne génn nañ, mais dañ leen mujj sauvé, mais dañ leen mujj sauvé. Ba sa sapeur nag ba mu ñëwee, ba mu lu mu njëkk a def dafa dem dugg ci géej gi, dem xool ba xam dana gisam déet, mais ba mu ñëwaatee génnewul. Waaw, maa ngi dégg nag démb ñu ni am na ñoo xam teer nañ si guddi, ndax man démb nekkuma fi woon, waaw.
Kon tey ban message ngay lancé état bu Sénégal ci li ni mel, ndax ku ne xam na ni vacances yi aussi ñëw na ba pare?
Waaw, comme ni nga wax, comme li ma wax sànq rek, damay wax état Sénégal ñi ngi def seen liggéey, mais man su may waxal, man maire bi laay waxal, ndax Malika laa dëkk. Xam nga, nañ jóg seen matuwaay bu baax a baax, ñu xam ne ñu jéem a jàppale jeunes yi, ñu jàppale, ndax tey ji yu mel ni su amee mënuñoo tere jeunes yi plage bi, mënuñoo leen tere bëri bi ñu foowee, mais nañ am ñoo xam dañ leen fa bàyyi ñuy surveiller xel ni leen fii zone danger. Ngor soo fa demee loolu am na fa, yeneen plage soo fa demee, rek loolu soo fa demee yooyu am na fa, comprendre nga? Mais ñun man fi mairie laa sañ, Malika laa sañ wax na Malika laa dëkk. Xam nga, kon nañ jéem a jël suñu matuwaay boo xam ni si yu mel ni su amee rek nañ fa teg ñoo xam ne jëm accident yi su amee rek danañ leen mën a jàppale, danañ leen mën a sauver. Waaw, mais nag di jaale seen famille ñoom ñëpp, di leen massaw, di ñaanal xale yi génn àdduna, Yàlla na suñu borom yërëm, jéggal leen, di jël njaalo ci Malika di ko teg ci loxo maire bi, di sant ñëpp, di leen sant tamit yéen ñii. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, ok soxna si, jërëjëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.